Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñoo ngi nuyu képp kuy seetaan Siweul TV mbaa ngay bëggee Mass Comédie ci émission bii di am chaque samedi fii ci Siweul TV. Ñu ciy ànd ak ay ndaanaan, di ci invité ay ndaanaan chaque samedi, di génn jeune talent yi di leen wane. Tey ñu dalal fii ay ndaanaan yoo xam ne kenn dootu leen présenté fii ci diwaanu Bawol, waaye kenn dootu leen présenté fii ci Sénégal, waaye kenn dootu leen présenté ci àdduna bi. Avant loolu dañuy masawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Touba marché Ocass di liggéeyee foofu. Nga xamante ni gis nañ tiis bi leen dal, metti na trop. Képp ku gis loolu xam ni keroog sa xol tooy na, parce que ñun ay doomi Touba lañ et puis tamit ay doomu Bawol lañ. Bu loolu dalee suñu kaw, ñu ngi leen di masawu, parce que dara gënul metti nga tëdd ba xaaju guddi ñu woo la ne la carrément li nga amoon fa nga nekkoon doon fa suturlu, loolu Yàlla def na tàkk na ba jeex, xamoo ba xam am nga dépasse suba wala amoo ko, metti na trop. Kon ñun ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañ nekk fii, ñun ñoo ngi leen di masawu, metti na. Di ñaan tamit ñi nga xam ne ay boroomi doole lañ te man ñu jàppale, ñu jàppale ñooñu noonu, parce que metti na trop. Ñuy dalal ndaanaan di invité ñoo xam ne kenn dootu leen présenté. Ah, tey ma invité ah gone Mbàkke Bawal gi, ki nga xam ni nee naa la riiru tribunal daf koy rajaxe. Xale boobu nga xam ni fu mu dem da koy wàcce ba zéro. Kooku mooy kan? Xaal bu toj. Xaal dugg sil tey, xaal bu toj laa leen indil. Xaal nag kenn dootu ko présenté. Xaal, maa ngi lay nuyu, jëlal micro bi.
Ñu ngi lay fay, Maas.
Xaal, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Naka yitte yi? Mbokk yi, xaal a ngi nii, xaal laa leen indil tey fii ci émission Siweul sa talent. Taal ñu xaal, ñu invité la fii ci émission Siweul sa talent, émission bi nga xamante ni nii kenn dootu ko présenté, nit ñi ñoo ko bëgg. Ñu ci invité ay artistes comédiens, waaye di ci invité ay ndaanaan. Képp ko xam ne am nga talent ci li ngay def, ñu invité la. Tey bi ñu la invité fii, loo yëg, xaal?
Maas, dañuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog di ñu seetaan, ak di delloo njëkkal ñi nga xamante ni dañuy perte seen temps, di jënd seen connexion fépp fu ñu mën a nekk ci seen YouTube bi, ñuy wëri di ñu seetaan, muy fans yi nga xam ne dañuy bége.
Ndeysaan.
Ñooñu amuñ seen fay. Ñooñu la ñuy njëkk a nuyu ba pare di leen delloo njukkal. Di sant tamit suñu ñaari waajur. Waaw, muy paa bi ak mère bi, bégg nañ leen bu wér a wér. Tamit aussi di sant ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw di suñuy staff, ku ci mel ne Cheikh, ku ci mel ne Ama, nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi lu bëree bëree bëri. Ñooñu amuñ seen fay. Dañuy wëlbatiku di leen sant ñoom tamit, di leen sant tamit. Mbégte laa ci am ak bànneex, mbégte ak bànneex, ndax liñ may invité ci biti may dem di ko defale ay nit yoo xamante ni parce que mën naa ne sax du ñuy jàmbur ci man, waaye jegewuñ ma yenn jege yi. Kon ça veut dire que bu ñu ma invité, invitation bi ne ci biir dëkk bi, kooku dama ciy am fierté, dama ciy am mbégte, ndaxte lii la ñuy ñaan quoi, lii la ñuy ñaan. Kon duñ def lu dul di ko rafetlu quoi.
Avant may xuus ci xaal, damay dugal ki nga xamante ni nii tarkaal la, nee naa la waykat la boo xamante ni nii baat bi daf ko nangul, muy toj mba Touba, di toj Mbàkke, di toj àdduna, di toj Ndakaaru Njaay jël Jóob. Kooku mooy kan? Kooku mooy xale bi nga xamante ni moom lañ naan Jiili Ndongo Lo. Xale bi bu yuuxoo nga jàpp ni Ndongo Lo moo delsi. Tey Jiili Ndongo Lo laa wër ba gis ko, indi ko fii ci plateau bi. Tey fii du yomb. Kon Jiili anam fu Jiili féete?
Maa bëggee galas doomu maam Bambaay borom jumaa jeey. Maa bëggee bàyyi Seex Abdou Karim borom jamonoy kii sigil na ñoo. Waaw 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 waaw, nuyu naa la.
Jiili, lu def ci xol bi? Jiili, bi nga woyee am na lu dugg fii.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jiili, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax.
Di Ndeysaan.
Day jox sa wàccuwaay.
Jiili, bi ñu la invité fii, loo yëg ak Jiili Ndongo Lo? Mu nekk koo xam ne bi ma nee ñu bëri, bi ma nee dama leen di présenté Jiili Ndongo Lo tey ci samedi bi, ñu bëri gëmuñ ko. Te Jiili Ndongo Lo mi ngi nii. Xale la boo xam ne bu yuuxoo nga jàpp ni Ndongo Lo moo delsi, ndax baat bi nangul gi nga ko nangul. Jiili, nuyul ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi bëgg baax a baax sama gars yi. Di siyaar baax a baax waa Touba, waa Mbacké, waa Diourbel, waa Thiès, waa Dakar, ñoo ñëpp maa ngi leen siyaar baax di leen bëggee.
Ndeysaan.
Di sant nag sama yaay boy soxna may Juuf mu Serigne Fallou. Moom mi teete wan ma yoon ba ma man li ma man.
Ndeysaan.
Moom bala maa gërëm kenn, moom lay gërëm.
Suñu yaay jooju.
Di gërëm sama waa koñ, waa Ndindi Serigne Fallou, Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou. Di leen sant baax yéen ñi nga xamante ne met macha Allah yéen a yëkkati nag pour taxawal ndaw ñi.
Ndeysaan.
Jàppale ndaw ñi pour ñu jëm ci kanam. Waaw, di kontaan daal ci li ngeen def. Di sant nag sama xarit yi nga xam ne ñoom laa fekk, muy Cheikh Ama.
Ñi samay xarit yoo xamante ni dañ daan dajee ba Mbàkke Bawal, ñu ñëw ci sumb yi di wey ci sumb yeeg saar yooyu noonu. Ñuy gars yu baax, macha Allah, am talent tamit, macha Allah, di jouer lu neex, saa soo leen seetaan sa xol di neex.
Ndeysaan.
Waaw, en tout cas daal kontaan naa ci yéen bu baax a baax ci li ngeen ma dalal, wax di Yàlla.
Ndeysaan, xaal jilee ngi nii.
Jilee ngi noonu, dafa garaaw.
Ndeysaan, gis nga bi mu dugg see.
Bi mu dugg see di way, bi mu yëkkatee erum Ndongo Lo boobu, sama yaram bi da doon daw.
Ndeysaan.
Sama ruu gi daa naroon a rot.
Ndeysaan.
Ma xam ne imbécile dëggay ñëw. Jili yaay xaj.
Kon kenn du Jili. Jili, kontaan nañ ci ni nga dugg see. Nee naa la tarkaal la ki ni mu dugg see, boo ko déggee rek xam ni waykat dëgg moo dugg si. Jili Ndongo Lo, est-ce que bu ñu nee Jili Ndongo Lo moom mooy kan, Jili lan la ñuy tontu pour ñu ñuy seetaan xam kan mooy Jili Ndongo Lo?
Waaw, Jili Ndongo Lo mooy xale bi nga xamante nii dafa jël yoon. Te yoon bi ma jël mooy yoonu musique. Ñaan Yàlla tamit mu jëm ca kanam. Ndax nit lépp looy bëgg te gëm ko, suñu borom dana ci jàppale. Te ñun ay xale lan, ay ndaw lan. Di nangoo nag, maanaam dan ne Wolof Njaay daf ne ki la jox xaalis te da la jox xam-xam bu baax, bu soxla xaalis boobu, xaalis bëgg wut, wutal xam-xam bu baax, xel mu baax mooy jàllale leen. Parce que xel mu baax bu saa soo ko amee rek doo ñàkk xaalis. Parce que nit boo liggéeyee ak loo mën a yor, yoroo xel mu baax, sab xaalis doo ko mën a contrôler ba muy taxaw sa loxo. Parce que xel mooy doomu aadama. Kon ki lay jox xaalis na baari xaalis te jox la xel moo mën a xelaatoo chaque jour, loo xamante ni saa soo xëyee rek am loo jël bu def ko, nit ñi di ko mën a seetaan, seen xol di ci gën a neex. Waaw, ñuy nekk xale yoo xam ne daal ñu ngi ci yoon. Waaw, di ànd ak nag nekk ba Ndakaar si Kambaaw, sama benn mag Badou.
Badou.
Muy grand bu ñu jàppale, doon sama manager, di ma jàppale ci lépp. Moom laa doyloo ci lépp, mooy sama lépp, wax dëgg Yàlla. Waaw, en tout cas daal yoon bi ma jël moom, yaa defe naa ne man sama jëmmi boppam ci sama yaakaar, gëm naa ne su ma ko tegul, li ma bëgg ci sama aar dinaa ko am. Waaw, ndax jublal ak sellal.
Waaw. Mais est-ce que mën nañu xam Jili Ndongo Lo fan la débuté? Jili Ndongo Lo, affaire yi dafa tëb tëb rek, maam dafa bokk ci famille boo xam dañuy way, wala dafa jékki-jékki rek bëggal boppam way, wala bi ngay xale nga ko fowee quoi?
Waaw, ñun nag Yàlla dafa defoon ne ñu nekkoon benn dëkk bu ñuy wax Jolof Danee ji. Bi ñu nekk Danee ji di jàng ci daara Sëñ Jili moom Cheikh Modou Bousso Dieng, fa la nekkoon. Yàlla dafa nag bu daan nekk ndeysaan di dem di sàmm ak yooyu, di def ay affaire, di yor ay ndënd, di tëggantu, di wayantu. Ma yàgg bëgg Ndongo Lo. Booba rajo yooyu moo amoon, rajo Oman yi. Rajo Oman yooyu moom moo amoon, nga xamante ni cassette bi nag daa daan jënd. Su ma demee la Yàlla ne ba am xaalis rek jënd cassette bi 500.
Ndeysaan.
Teg ko di ko déglu.
Loolu daw na yaram.
Di déglu Ndongo Lo, di déglu Ndongo Lo, bëgg ko lool daal. Bëgg ko, bëgg ko lool daal, mu dem ba à la fin bi rek benn jour ma ñëw Touba ci benn xew Mbàkke Mbàkke. Ñu jox fa, ñu fay jox benn soxna Mbàkke Mbàkke benn yebbi. Ma toog ba ci yàgg rek teyu ma ko, ma jëg ci ko yuuxu Sëñ Fallou. Bi ma yuuxoo Sëñ Fallou nag, macha Allah, foofu koppar yi génn fa lool.
Est-ce que mën nañu xam Jili Ndongo Lo keroog jour boobu lan la yuuxu?
Waaw.
Ba nit ñi bekk, mën nga ñu ko yuuxul fii parce que ñu lay.
Alaaji Fallu baax mooy borom di ndee baax, Fallu galas bàyyi mbee nooy, Sëriñ Fallu ñaari yoon, Sëriñ Fallu ñetti yoon, ba ñett ba ñeent ba juróom, ba juróom ñaari yoon. Mbàkke yi maa bëgg borom jamono Sëriñ Fallu, boo jaaxle moom ngay woo, waaye boo bëggee ubbiku Sëriñ Fallu ngay woo. Loo ko woo Mbàkke Bàll moo yoolu, mooy bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbàkke, bàyyi Abdou Fatah, bàyyi Abo taaw ba. Ay waay, waaw waaw, bul jooy, waaw waaw.
Waaw. Ndeysaan, noonu la Jili, Jili kontaan nañ.
Ndeysaan, maa la gën a kontaan.
Lii mooy talent.
Ndeysaan.
Tarkalla, ñu jàll ci xaal. Xaal nekk koo xamante ne ni jeune talent la, defoon fi benn théâtre bu ñu naan, benn téléfilm bu ñu naan Xaal bu toj. Joué woon ko, yaakaar naa mi ngi ko joué woon fu ñu naan Mbàkke Bawol. Mu génn def buzz, àdduna bi yëpp kontaan. Affaire yi def buzz ba nga xam ni teguñ ci ay fan ñu gis la fu mel ni riiru tribunal. Est-ce que xaal mi maam bu ñu bëggee xam xaal moom mooy kan ak affaire yi nan la ko dikkee ba mu dugg ci art, parce que da ko fowee wala dafa jekki-jekki rek dugg ci biir affaire bi, affaire bi wuyu si ko quoi. Kan mooy xaal bu toj pour ñuy seetaan xaal xam?
Waaw, passage dañuy nuyu ku ñu fàtte rek. Ku ñu fàtte kenn ci ñun tamit. Muy sama doom, sama lépp, Cheikh Omar. Di ko bëggee lu bëree bëree bëri. Waaw, loolu danaa sawar pour tontu la ci. Ndaxte art bi moom boo ci nekkee, surtout àdduna sax lépp liggéey la quoi, ci domaine boo xamante ni bépp domaine boo xam ne domaine u liggéey la nga nekk ci di liggéey. Ñafeel quoi ba ñëpp xam ne ñafe nga. Surtout milieu bi ñu nekk. Ñun Bawal la ñu dëkk, fi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo. Te amuñu lu dul Bawal gi ñu dëkk. Kon chaque jour dañuy def loo xamante ni Ku gis image boobu nga xamante ni xaal moo ko def, da nga am benn gëdd boo xam ne da nga ko jox xaal, mais da nga wëlbatikuwaat am benn gëdd boo xam ne da nga ko jox waa Bawal. Delloo leen njukkal ci dëkk bi nga xamante ni moom la dëkk Bawal. Mais ça veut dire que loolu boo gisee li ko waral lépp mooy ñafe la boo xamante ni maa ngi koy ñafe ak liggéey boo xamante ni maa ngi koy liggéey. Moo waral boo liggéeyee génn nit ñi apprécier. Mais li ngay togg bu ñorul boo ko génnee kenn du ko faale.
Voilà.
Mais li ko waral tamit lépp lépp damay wëlbatikuwaat di delloo njukkal ñi nekk ci ginnaaw quoi, lépp ñoom la.
Sa staff.
Waaw, staff yi, ménageurs yi, muy ku ci mel ne Cheikh mi ma lay wax, Cheikh la gentleman ak gars yi ne ci ginnaaw ñoom ama waaw.
Ndaanaan la. Kenn du moom.
Ak Ay jabaay gars yëpp ci ginnaaw.
ay ama.
Dañuy jàpp ci liggéey bi, dañ ciy jàpp. Cheikh nag sama genn wàll la quoi, lu ci bëri da ciy jàpp.
Cheikh ndeysaan.
Waaw.
Ku soof.
Cheikh la gentleman. Du kenn du ko présenté kenn quoi, ndax ñëpp xam nañ ko. Waaw, loolu la rek, liggéey la quoi. Liggéey la. Riiru tribunal tamit bi ma fa demee, am na lu mu marqué ci man. Waaw, mais lu mu marqué ci man, dama xam ne liggéey moo tax carrément ma dem foofu noonu, je parce que taxaw mën a joxe li ma moom. Pour ça veut dire que gars yi xam ne am na lu nekk Bawal. Mais bu fekkoon ne liggéey bi wanewu ko, kon ça veut dire que du ma taxaw di wane loo xam ne nit ñi dañ koy apprécier.
Ba tey Voilà, ba tey ñu jàll si xaal. Ñu bari man damay toog, man personnellement damay toog ci ay jataay ñu ne xaal dafa tuddee doom ki nga xam ni moom mooy Jean Michel. Rumeur yooyu di daw, loolu est-ce que dëgg la sa diggante ak Jean Michel? Parce que gis nañ nag ni nga mel ak ku ci mel ni Yaali Aan, ñu gën ko xam ci ñànku, gis nañ ni nga mel ak moom, gis nañ tamit ni nga mel ak ku ci mel ni ki ma wax sànq, Jean Michel. Mais turu tuddee doom boobu, est-ce que loolu dëgg la?
Maas, loolu dañuy sawar pour tontu ci quoi. Ndaxte Cheikhou, ñu gën koo xam ci Jean Michel, sama nit la, sama lépp la. Liñ naan lu yàggu dëgg la. Dama naan man ak Cheikh la jantal mi ma lay wax, ak Jean Michel, jàpp naa ne ñun benn lañ quoi. Benn lañ, duñu ñaar, sot Cheikh def si la. Waaw, yàllaa ñu boole. Te du tey, démb la. Waaw. Kon kooku mu ko tuddee doom, war naa koo tuddee doom bu ko Cheikh.
Kon loolu am na.
Waaw, lu am la. Lu am la. Cheikh kooku nee naa la duñu ñaar quoi, benn lañ.
Ndeysaan.
Tey bu Cheikh lu mu taxawee muy Cheikh la gentleman, boo ko xoolee xaal ngay gis, waaye Jean ngay gis. Jean bu taxawee tamit daanaka boo gisut xaal jàppal ne xaal a taxaw quoi.
Ndeysaan. Muy lu am solo. Kon yoon ñu ñuy seetaan, loolu lu am la, lu am la jiili. Léegi jiili, dama gis, man maa toog sax, man maa gis ma toog théâtre Verdure de Mbacké, nga ñëw xaal, nga ñëw kii nu mu tuddati, artiste bi tem dëkk kii Géejawaay, caat nga ñëw, caat sekk jox la micro, nga yuuxu way way lu neex ni ñëpp kontaan. Loolu maam sa diggante ak caat nan la demee? Parce que caat yéen a bokk fu ngeen dëkk. Caat sekk mi ngi dëkk Touba Nindi, ah Jil Ndongo Lo dëkk Nindi Sëñ Fallou. Kon ngeen bokk fenn fu ngeen dëkk, sa diggante ak moom, en même temps ngeen bokk Dakar fu ngeen di fréquenter et tout ça. Léegi yéen sa diggante ak caat nan la demee?
Waaw, sama diggante ak Thiat Seck. Thiat sama mag la, sama royuwaay la, ndax ki may roy bëgg na ko loolu muy Ndongo Lo. Ku xam Thiat xam Ndongo Lo, parce que mënut a way ba way génn way te way ci Ndongo Lo. Thiat muy nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Kon nag wax na ma wax boo xamante ni macha Allah dama koy bëgg ci nit, parce que wolof Njaay na ne ku nangu ñu lay waxal, kuy wut xam-xam da ngay nangu ñu lay jàngal. Parce que boo rëyee àdduna doo ci xam dara. Bi ma yëgee ci kaw seenam, ko laay doog première fois ma yëg ci kaw seen di way, parce que nit rek loo xamul xamoo ko. Te loo xamul benn premier jour ba nga ca dugg rek ngaaka nga cay doon. Ba ma ci yeggee am na benn part bu ma ca def. Am na lu ma wax, la ma wax dama ko dégg. Ba ma ko déggee tamit ba léegi maa ngi rek ci yoon. Waaye ba mu ñëwaatee ginnaaw raay ñëw ci xewu Tafa Sàmm, surtout Alaaji Mbàkke Sàmm. Ba mu joxaatee ma ci kaw seen ba ma woyee am na lu mu déggaat. Ma koy wan na ko carrément da nga ma doon wax maa ngi ci yoon wi. Parce que fa nga jaar, Touba nga nekkoon di tëgg ay bool, di ànd ak ñoom muuru bool.
Waaw.
Lu ne def nga ko fi. Tey ku déglu Thiat boo soxorul xam ne Thiat dafa mën a way.
Kenn du diyoo ak moom.
Jeex na, day way démb, way day way démb, way barki démb. Parce que way bu amul mbaar amul mbëfër loolu du way. Te Thiat ci loolu la ne. Macha Allah, boo ko woowee ci jàng tey nga ne Thiat jàng la man. Soo ko woowee ci tey way làmb nga ne Thiat way làmb la.
Ku yàlla.
Live nag moom kenn dàqu ko ci àdduna, man maa ko wax. Waaw.
Ndeysaan.
Yaayam doon nit ku baax di bëgg Fallou, ñu koy way bëgg Fallou, wecc na di seen Fallou. Waaw.
Ndeysaan.
Moom sama wërale, sama mag la, sama lépp.
Kon kooku mooy digg, loolu moo am ci diggante Djily Ndongo Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Thiat Seck. Xaal bu toj fan la débuté? Xaal, foo tàmbalee ci sa aar? Foo question bu dafa mel ni kiiwul.
Waaw, fi ñu tàmbalee fu sori la quoi. Fu sori la te fu metti la aussi. Ndaxte aar dafa doon loo xamante ni booy doog di débuté day metti loolu.
Trop.
Ci lépp la quoi. Ci métier art bépp la, booy doog di commencé faaw mu xaw a tiis, day metti. Li Ndongo Lo naan yoon wi dafa tiis. Waaw, ba pare bëri xaaxam, boo ko ñemee bànneexu, waaye boo ko ñemewul doo dem bay bànneexu.
Ça veut dire que metti woon na, mais tane na. Ba léegi nag ñu ngi ci yoon. Ci yoon wi ñu nekk nag dañuy jëli ji. Te li ñuy jëli ji carrément pour Bawol la. Ça veut dire que kon loolu dañ ko war a jël indi ko pour delloo njukkal Bawol, waaye Bawol delloo njukkal. Chaque jour ñun loolu ci la ñuy dox. Fi ñu débuté nag, jaar nañ ci benn groupe bu ñu naan Xale yi Mbàkke. Waaw, mu metti loolu période boobu. Ñuy jóge ko daanu. Waaw, période boobu metti woon na ba nga xam ne maanaam milieu art moo demee noonu quoi. Maanaam kër ga nga xamante ni fa la ñu juddoo yaroo fa, dem nañ ba nga xamante ni pour ñu fanaan fa problème la, ndax mooy milieu art bi ñu nekk. Nekk ay débutant, mu metti loolu. Nga xam ne da nga naan dem programme ba ñëw, doo añ doo reer, nga ñëw bëgg a dugg ci kër gi. Paa bi tëj kër gi, ndax boobu la ngay dund xamu ko. Xamu ko quoi. Te ça veut dire que am na ñoo xam ne yàq lañ gën a mën ko defar. Jàpp nañ ne ci li nga nekk baaxul, da lay sànq. Mais ça veut dire que nit ki damay jàpp ne xamoo quoi. Soo demee ba xam nag nit ki la mu nekk te bëgg ko, da nga ko ci bàyyi. Waaw. Metti woon na quoi, metti woon na loolu, ndax mënuñu expliquer lépp. Mooy loolu. Ñëw naa fëgg benn jour dem programme ba ñëw, billaay réeru ma añu ma. Ma ñëwee ma fëggee paa bi, xam nga la ma wax? Su ma tëjee buntu kër gi naa la dóor balu PA PA. Xam nga jikkoy militaire ji la, te xam naa ne bu ubbi woon buntu kër gi dama ko waxee ni la koy defee quoi. Mais loolu ñuy jóge ko daanu, fanaan nañ fu ne nag. Fanaan nañ fu ne, leer na Seex mee toog ak ama mële. Fanaan nañ fu ne, guddee nañ fu ne, mais lépp aar bee ko waral. Mais tey loolu lépp weesu na, xëy na li ci des lu ndaw la rek. Te moom la ñuy jëli ji ci kàttanu Yàlla. Bu nu Yàlla may gudd, mayee gudd fan ak wér-gu-yaram, danañ ci jot ci kàttanu Yàlla. Loolu la ñuy xeex. Mais débutant bi daal metti na, jaar nañ Xale yi Mbàkke, jóge fa dem fi nga xamante ni moom mooy Nouvelle Vision. Bi ñu jógee Nouvelle Vision tamit, artiste bi moomul boppam, moomul boppam. Après la ñu nekk, ndax man ak Cheikh mi ma lay ak Jabaay ak Ama yàgg nañ quoi. Ça veut dire que ñu ngi ci suñuy projet di dox li ñu war a dox. Mais fi ñu jaar bëri na te metti na, daanaka mënuñu expliquer lépp. Jaaruwaay la quoi, artiste bu ne jaar na ci quoi. Mbappat la quoi, mbappat nañ daal. Waaw, mbappat nañ daal.
Voilà, Djily Ndongo Lo, Djily, à part way bi ngay def, est-ce que da nga am beneen métier wala way bi rek nga kii pour def ko?
Waaw, maa ngi ci lu dëgër parce que maa ngi ko boole ak business. Parce que business bi mooy que tey Yàlla def na ne su ma gisee koo xamante ni tey mi ngi yëngu ci benn affaire, mi ngi yëngu ci benn affaire, mu leer na Djily lay bu ci duggee mën na caa amee loo xamante ni tey mën na ko def ca poosam, dimbali ci waajuram. Damay nekk ci business boobu. Business bi may dugg daal mooy business bi nga xamante ni ku ma ca fekk tey, bu ma ci yoon fekkee teg ma loxo, moom su may noonu daal ma reetaan. Waaye loo xamante daal damay leeral naa ñi tey suyee jiw ma, waaye lii su ma ko defee am ci dërëm. Maa ngi ci loolu, muy liggéey bu mën di doon, muy ak bëgg bu mu mën di doon rek. Ba mu doon bu araam daal, boo xamante ni leeram laa ñi moom dama koy def. Waaye su ma koy def bëgguma tey am ci tani fekk ma fa. Damay leer laa ñi bii ba ma ko defee am tani bu romboon nii.
Voilà.
Du ma ci découragé, du ma ci daw.
Kon à part way bi, Djily Ndongo Lo mi ngi nekk ci business bi. Ah, mi ngi nekk ci business bi. Xam naa nag business dafa yaatu, business moom lu ne ngi ci biir. Tarkaal la. Kon mais Djily Ndongo Lo, est-ce que am na beneen métier bu dul kii? Parce que man nit ki bala ma koy invité dama koy wër ba xool. Ñu bëri dañ ne ma Djily Ndongo Lo moom tailleur la, dafa mën ñaw. Bu téyee bu la ñawalee moom nga signé. Tarkaal la. Waaw, loolu est-ce que am na?
Loolu Yàlla def na ko ci ñun, waaye ba ñuy ñëw loolu yàgg na. Ba ñuy xeer yi ji leen jàngee ñëw.
Xayra.
Waaw, loolu yàgg na lool. Waaye léegi nii moom, sama xarit koo xamante ni tamit dafa am deuxième Djily Ndongo Lo. Am na beneen Djily Ndongo Lo boo xamante ni sama xarit la, moom téer la. Waaye dafa bëgg Ndongo Lo rek, dëppee ko boppam. Moom bëgg la def, dëppee ko boppam. Ba tey ba demee atelier am tey, photo Ndongo Lo nga fa fekk mu taf ko fa.
Ndeysaan.
Kooku sama xarit la. Waaye man moom yaakaar na ba ma quitté ci téer, yaakaar naa léegi mu mat ay at, yàgg na trop wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Métier la woon nag boo xamante dund nañ ko.
Kon ñu ñëw ba tey ci xaal. Xaal mu nekk artiste comédien. Ndeysaan, barki démb am ku ma woo téléphone ne ma booy boobu jugee Mbàkke. Ma ne ko kan? Mu ne ma xaal bu toj. Kooku wàccee na Jurbel. Ndeysaan, xaal lan la lu ne ci yow? Parce que man damaa jàpp ni que am na ci ñoo xam ne nag war nañoo wax ak ñoom, ñi nga xam ne ay producteur lañ, ñi jàppale jeunes talent yi, du ñëw génn booy yi ngir Yàlla ak yonent bi. Dëgg la, gis nañ la fu mel ni riiru tribunal, gis nañ, mais am na yeneen yuy daw. Gars yi invité leen ci booy yi, parce que lii xam nga ni talent kese la. Xaal, looy may ñi lay seetaan ñu soog a tàmbali xuus ci xaal bu toj?
Dëgg la, dëgg la, loolu nga wax dëgg la, mais chaque jour nit ki dee liggéey rek. Li ngay jaay moo lay jaay. Ñu ngi ci ay projet comme ni ma la ko waxee. Artiste bi moom, soo nee ci benn milieu di liggéey, ça veut dire que même bu la ñooñu poussé wul tamit, ngay jéem di poussé sa bopp. Metti na quoi. Metti na, mais am na grand yoo xam ne tamit ñu ngi ciy jàpp. Ku ci mel ne Baylaat Tan Bombe, from Géejawaay, dañ koy sant quoi. Ak ku ci mel ne tonton Tafa, Waaw, ku baax la quoi.
Ko ku baax.
Waaw, da ci jàpp ci lu bëri. Waaye ñu ngi ci ay bagages, ñu ngi ci ay bagages. Waaw.
Ñu ngi ci ay bagages. Xaal nee na ñoom ñu ngi ci ay bagages. Ndeysaan, xaal dafa am looy préparé. Dafa am looy préparé te dinaa ci ñëw. Jili Ndongo Lo, Jili, maanaam sow biis bi diggante Sidi Diop ak Wally, nga dégg wax ju bëri en tant que artiste ngay dem, xam naa ne wu ci nekk ngay fréquenté boitam, mais nan nga gisee lu mel noonu ci ñaari artistes yooyu noonu nga xam ni kenn dootu leen ràññee fii ci Sénégal waaye ci àdduna bi fu nekk ak coow li ni mu mel? Yow nan en tant que artiste, en tant que waykat, musicien, nan nga gisee loolu?
Waaw, xam nga lu may bëgg Sénégal xam ko. Ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci aar ñu xam ko. Gis nga Sénégal, nit ñi kenn moomu leen. Ku nekk yaa sa bakkan di noyyi, ku nekk yaa sa xel di xalaat, ku nekk yaa sa xol di bëgg. Tey day bëgg Sidi Diop, tey soo mu bëgg Wally. Sénégalais nag ñoo amul benn gëm-gëm bi ci nit. Parce que ka ñëw soirée Sidi Diop, taal fa pompe gaz. Kooku mën naa am du fan Wally, mën naa am du fan si Sidi Diop. Ku ñëwoon la ci biir pour yàq, pour jaxase famille. Wally nag gëm naa ne man sa jëm sama jëmm bopp man am na diggante ak maanaa goo xamante ni yaakaar naa Wally bépp booy, parce que xam nga tax ma xam ne Wally xalaatu da def loolu. Ba Tabaski jotee ay xariti artiste am, képp kuy artiste rek jënd na xar teg ko ci buum, jox nit mu yóbbu nit ci këram. Muy Sidi Diop, muy Thiat Seck, muy ku nekk ku mën di doon. Ka lay defal loolu nag.
Ndeysaan.
Yéene laa tax mu defal la loolu. Gëm naa ne bu ci doon lu bon, di yónni ay nit ñi ñu taal ay pompe à gaz ci sa biir soirée. Yaa ngi dégg? Wally bu ko neexoon tey Sidi Diop tëgg programme, Wally tëgg programme, Wally Seck jël béy Sidi Diop jënd ko ba mu jeex tàkk, te teewul Wally Seck day ami nit. Comme naa ko ma lay waxee. Parce que ki nga bëgg bëgg nga ko. Man ki ma bëgg bëgg naa ko. Ki bëgg Sidi Diop ci xolam te Yàlla tax, bu Sidi Diop tëggoon fii ba Allemagne day dem. Affaire bi fans la quoi, fans yu yàq.
Voilà.
Fans yi ñooy Ñooy jaxase quoi, waaye diggante seen ñoom ñaar.
yow daal loolu nga gis, fans yi la quoi. Waaw, digg.
Ndax Wally Seck taxaw na ci kaw seen Sidi Diop ñëw, Wally jox ko mu way. Mara bi nga xamante moom la ñuy jooytu ñëpp bëggul ci laa la Fall.
Waaw, Serigne Tilala Fall maa ngi koy nuyu.
Bi mu toogee Sidi Diop
Maa ngi nuyu waa këram, bàyyi Lamp Tilala Fall, maa ngi nuyu Lamp bu baax.
Merci. Wally Seck ba Sidi Diop di way, gis nga Wally Seck bi mu doon def, mu ngi doon wadd ko jóg. Booy bi yëngal na ko, xam na booy bi mën naa way, soxore wu ko.
Non, dafa man.
Te gis na ko carrément, xam ne Sidi Diop mi li muy way dugg na ci xolu Wally. Nga gis Wally na muy def ci kanamu sëñ ba, nga xam ne carrément kii yëngu na.
Kon daal jii dafa jàpp ni que ay nit ñu yàq la.
Ñu yàq la.
Mais du ci Sidi Diop, du ci Wally. Kon ñoo ñuy yàq nag ngir Yàlla yonent bi. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ci loolu laay ñëw. Xaal nga gis nit ñi nga xam ne ñi ngi dem ci gaal yi, ah, am na ñuy àgg mais am na ñuy des, mu metti trop. Yow lan ngay wax ci loolu nga xam tiis boobu nga xam ñi nga xam ne dañoo cee ñàkk seen bakkan, ak ñu bëri dañuy kaas ne état bi dafa war a jàppale jeunes yi? Yow en tant que artiste, en tant que porteur de voix, yow ban gis-gis, ban jàngat nga am ci lu mel noonu?
Waaw, liñ ciy wax daanaka dañuy tënk rek, ndax dañ naan dañ ciy waxaat rek. Waaw, ndax ñaan ñaax nit ki moom dolli ko jom la, waaye du dara. Man du ma leen ŋàññi quoi. Du ma leen ŋàññi, du ma leen sànni xeer, ndax xëy na ñoom ay ndaw lañ, dëkk ci dëkk bi. Tey bu ñu sañoon foofu la ñu gis, ñoom bitim réew lañu gis, yaakaar nañ ne bu ñu fa demee fa lañu war a tedde pour ñëw dimbali seen waajur, war a dimbali seeni askan. Ñoom loolu moo leen tax di dem, mais du dara. Waaw, jom jooju leen tax di dem nag, ça veut dire que ñoom ku ciy jug di dem rek, jàpp nga ne boo demee da nga àgg fa nga jëm. Ndax ku ci doon jug di dem mu leer na ne bala ngaa dem ci yoon bi ngay deewee, ça veut dire que doo dem, ndax kenn du gis sa dee carrément di daw di ko yóotu ji. Kon ñàkk xam la quoi. Ak jàpp ne gaal gi nit ñaa ngi ciy jaar di dem, kon man war naa cee mën a jaar dem ngir bëgg a tedd. Xëy na mën nga ko jàppe yàkkamti, mën nga ko bañ a jàppe yàkkamti. Ku nit ku nekk, doomu aadama ba ne ak fa sa xel toll. Ça veut dire que li ñuy wax rek mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi te jiite ndaw ñi, ça veut dire que ñoom ñooy xool doxalin bi nga xamante ni moom la ñuy doxalee ci ndaw ñi pour ñu mën a toog seen dëkk. Ndax réew mi metti na quoi. Waaw, metti na. Te réew mi moom bu mettee, am na ndaw yoo xam ne daanaka xaar dootuñ ko mën. Dañuy bëgg a fippu dem seen yoon.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag ñu xaw a def attention ci gaal gi, ndax xam nañ li fi xewoon, ñoom ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët.
jafe-jafe yi.
Ça veut dire que nañ ci def attention te xam ne bëgg a dem taxut a dem, mën a dem mooy tax a dem. Kon ñu leen di ñaan rek, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jël seen xaalis di ko def ci gaal gi pour dem, Yaakaar naa bëgg lu baax ak tekki teral seeni waajur moo tax ñu bëgg di ko def, mais nañuy def attention ndax géej gi wóorul quoi.
Ndeysaan. Kon mi ngi noonu, géej gi wóorul, ñu jàppale xale yi, loolu la xaal gis, ñu jàppale xale yi, bu ñu leen jàppalee rek dina baax insa. Yow kii Jili, yow lan nga gis ci lu mel noonu yow tamit en tant que yow tamit, parce que am na ñu lay bàyyi xel Jili bu waxee, am na ñu naan lu Jili wax.
Waaw. Xam nga bëgg a tekki dafa metti, te ñu bëri ndeysaan bëgg nañoo tekki wu dimbali seen yaay. Ndax Yàlla lu mu bind lépp lu baax la bind. Doomu aadama rek mooy ko pare lu bon di ko dund. Waaye Yàlla lépp lu mu bind rek ci doomu aadama dafa gën ci moom. Gaal gi nag gaa yi ci dem. Man jàpp naa wërsëgu doomu aadama mën nga dag di sam ne sa wërsëg fekk la fa. Ndaxte di nga xëy suba ta jaayi picc, xëy suba taxaw ci état sam. Nit xëy suba ubbi magasin am, mënu ci am pantere. Loolu wërsëg la. Parce que doomu aadama la Yàlla bind ci gëmal ala kulaa neen bala ngaa faatu danga koy am. Gëm-gëm gi nag dëgg la, ndax Sénégal métti na, kenn ku nekk gis na fi am. Kenn ku nekk gis nga Sénégal li fi am. Bari na lool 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 jafe-jafe yi am ci Sénégal fu mu toll nii, moment bi ñu toll nii. Ndaw yi sonn nan, amatuñ liggéey bu baax. Doy na waar daal loo xamante ni wax Yàlla man mënuma cee wax lu bëree bëri loo xamante ni daal, waaw, man mii sax amal lu ma ci xam, ndax yenn saa ma dund loo xamante ni day métti loolu ci jamono ji ñu toll nii.
Doy na waar, doy na waar.
Waaw, ñiy dem nag dara taxu leen a dem du dimb seen i famille.
Ndeysaan.
Dimb seen i waajur dong leen tax a dem, waaye du leneen.
Kon Jili, kàddu yi rafet na trop. Léegi bu ko defee ñu jàll ci xaal. Xaal, lan nga ñuy may ñi seetaan? Parce que am na ñu yàkkamti ñoo xamante ni nii nee nañ xaal dañoo bëgg mu may leen benn rek ñu kontaan, xol yu féex.
Yee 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 Laay li la.
Jar la déclaré. Xaala ngay way.
Waay.
Xaala ngay way.
Tey maa ngi siiwal. Siiwal da lay teg ci yoon, daal lay siiwal, wane la ba nga siiw. Lii mooy siiwal. Ñi ñoo sàqame vision yooyu vision, ñi ñooy siiwal vision, ñoom ñoo lay siiwal, teg la ci yoon, nit ñi di naan la jàkk nga xam ne siiw nga. Ñooñu ñooy ñan? Ñi ñooy siiwal. C'est tët may booy.
Xaal, ci siiwal gi dafa am koo xam ne dafa maa yónni ci yow. Bi may ñëw daf ni ma boo demee ngir Yàlla plateau bi xam naa ni mën na sax bañ a mën a nekk, mais xaal na ko jéem. Mu def déplacement yi muy def, man damay jugee fu nekk di wëri xaal ndax déplacement yi muy def ci kaw. Am ñu ne ma xaal déplacement am rek day daaneel artiste boo xam ku xam li may wax ne ku la yàgg a suivre laay wax. Xaal, may ñu déplacement bi ngir Yàlla.
Ay ci loolu danañ ko.
Acca, mën nga ànd ak way bi sax, Jili wayal ko mu déplacé wu.
Micro bi dee may jaaxal. Fu mu jëm?
Non, kii ko rek noo def ki déplacé wu. Mel
Yee yee laay li la woy.
Ey xaalo.
Yow. Oh joo ndeyi ko la neex. Kii dama leen koy may. Bi may ñëw ci yoon wi, jógewu ma Mbàkke, maa ngi jóge géeje waaye ca koñ buñ naan Baxdaat.
Ndeysaan.
Bi ngeen ma woowee ne ma da ngaa war a ñëw siiwal, jàkkaarloog gars yi, def ak ñoom émission, ma ne leen noo mën di def, vous allez vous, ma ne leen à Dakar du Njaay, waaye vous allez vous à Mbàkke Bawal, à Touba ca siiwal. Bi may ñëw maa ngi dugg benn sept place. Sept place bi yeex ma wàcc sept place bi. Maa ngi dugg benn Njaga Njaay mu yeex ma wàcc Njaga Njaay bi, dugg ci benn biis. Ata bi daw. Dugal premier, deuxième, troisième, quatrième ba 5000 vitesse. 5000 vitesse yi doyut, mu dugal 2000 vitesse, 3000 vitesse, 4500 vitesse, ci la génnee carrément daal di dugg 1000 vitesse. Ato bi daw, ato bay daw di daw di daw ba àgg fa nga xamante ni moom mooy 50. Ma ne ko emprunté passe baa ngi nii, ne ko delloo ma ndax Clémentine 50 ji dama ciy bëgg emprunté mi du ma delloo. Ato bi dugalaat 20e vitesse ba dugal 2500, 8490 000 vitesse. Ato bi di daw, maa ko wax, maa ko gis nii nii muy daw. Ato bay daw ba ak ci puut, ma ne ko emprunté delloo ma ndax maa ngoy puut yi dama ciy bëgg emprunté mi ne du ma delloo. Ato bi daw ci am ato bay daw ba dugg ci rond-point bi nga xam ne bii tëli jëm Kaolack, bii tëli jëm Mbàkke.
Oh.
Ma ne ko emprunté delloo ma, ne mu ne du ma delloo, ma wan vis bi ak client yeeg yëpp man.
Loo wan?
Ma wan na biis bi ak client yëpp ndax damaa bañ a delloo.
Oto biy daw ci la dugalee. Mës ngaa gis oto boo xamante ni day dugal ay 1 million vitesse. Oto bi dugal 1 million vitesse, xeef ko dugal na 2 millions di daw. Oto bay daw ba ci entre kii entrée lañ koy wax xawma ci rond-point Touba bi.
Entrée bi.
Ma ne cëpp sama tànk waaj. Man maa doon daw de. Man maa daw 1 million vitesse, daw 2 millions vitesse man ci kaw tëli bi. Maa ngi roppi biis yi, di roppi Njaga Njaay, di roppi set place yi. Ñu naan kii kum doon, ma naan leen xaal bu toj la borom bu gétt xam bu gétt xamee tege dege yàqu maa fi doo am. Ñu naan ma xaal foo jëm, ma naan leen maa nga jëm siiwal fële nga xam te ni moom mooy 28 te sit bañ naan siiwal. Maay daw di daw di daw bay dugg Touba. Client yi naan ma wàccu ma. May wàccu client par client di leen wàccu di leen gëq ñuy wat. Am na benn meer boo xam ne daa ñëw ba sama poqataan mu wokk ma ne ma xaal, ma ne ko ah, mu ne ma wàccu ma sonn naa ma wàccu.
Ndeysaan.
Apprenti bi ñëw ba sama bëñ yi jël 100 francs fëgg fii ne ma xaal damaa bëgg a wàcc. Ma ne ko delloo ma, mu delloo ma 3500 ma wàccu emprunté mu wàcc. Ma dolli ñëw fii nii. Doy na wala doyut?
Xaal technicien bi dina yàq ay émission.
Doy na wala doyut? Bu doyut ñu dolli. Tàng nañ de, tàng nañ de.
Doy na, doy na, doy na.
Tàng nañ jël sax.
Xaal doy na xaal. Kenn du moom tarkaal la lii talaa mënu koo passé. Ndeysaan tarkaal la kii mooy xaal bu toj, kenn dootu ko présenté. Acca ñu dugg ci nga xam ne moom mooy jiili. Jiili nga yor benn affaire, nga yor benn affaire boo xamante ni nii genre MP la xaw ma ana affaire bi nga ciy bégal nit ñi. Am na ci ñoo xamante ni carrément dama lay gis nga koy yor di way muy neex. Est-ce que mën nga koy yor wane ci sa talent tuuti? Parce que siiwal sa talent la. Xaal ñëw na faaw jiil day ñëw affaire bi gën a neex.
Waaw ndeysaan. Saa su la neexee rek.
Waaw.
Yow loo bëgg rek mu defal la.
Ndeysaan kenn du moom, déglu leen talent bi.
Yow loo bëgg rek.
Ndeysaan.
Soup on the beat.
Acca kooku mooy jiili.
Ehe yonebe ku la bëgg raw texe ku la bañ juum na bay sa li ma leer ku mu leer nga jàpp ci Saliou Sëriñ Saliou lay way borom jàpp dal borom dookaan bay Saliou Mbàkke lay wayal. Waaw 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 waaw.
Ndeysaan.
Sëriñ Saliou kum jamono jëfal na la boo ko yëgee boo ko yëgul jëfal na la ku soppi Sëriñ Saliou loo ko may xool. Sëriñ Saliou bàyyi Sëriñ Seex Sall mooy bàyyi Sëriñ Moustapha Sall.
Ay waay.
Jàmbaar ja moom laay wayal laa ilaaha illallah Sëriñ Saliou moo jël góore.
Wooy.
Laa illallah Sëriñ Saliou moo jël góor lee yow. Allah la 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 la. Xanaa xamuloo ni dëkku bànneex boo gis yoon na fay diisoo ay waay.
Ndeysaan.
Xaal boo ko ñëw doo dem bay bànneexoo xaal.
Lay bëggee.
Xaal bu toj xaal xam nga lii ma lay way kan moo ko way. Bugo Amina Mama Amina way Bugo Amina Mama Amina xaal bu toj lay way Mama Amina way Bugo Amina.
Ndeysaan. Ñu lay demee chaque samedi ngeen koy am ñu leen di bégal chaque samedi na lu neex du doy. Coupel coupel day bëgge coupel.
Yàlla day bëgg waaye dama ko
Coupel coupel kenn wayu fi day bëgge day bëgge doy na. Tarkaala noonu lay demee chaque samedi. Ndeysaan mu neex ñu kontaan. Tarkaala yow mi ko man xaal xaal bul jooy dinañ la wayal day bëggee.
Ay yow sa waay booy kii mooy imbécile waay kii moo mën a way waay.
Ndeysaan xaal ni lay demee chaque samedi ñuy invité ay ndaanaan. Tey yaakaar naa ni tey émission bi oh en direct ñu leen koy may. Ndeysaan kooku mooy Djily Ndongo Lo, mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal waaye kenn du ko présenté fii ci àdduna bi parce que da leen di bégal. Mu ngi koy gis muy ànd ak ay humoriste, muy ànd ak ay artistes comédiens yoo xam ne kenn dootu leen présenté. Djily Ndongo Lo, lan mooy projet bi?
Waaw, projet bi mooy ñi ngi góorgóorlu rek. Nekk ci yoon tamit ndax wax dëgg Yàlla. Ñi ngi ci yoon daal boo xamante ni maanaam li ñu bëgg mooy que Ndax dafa gun nag ay album. Waaye ñi ngi def ay son yoo xamante ni son yu wàllu amour la, parce que barki dee moo Njaay laa way génne benn son ci yaay. Ku bëgg sa yaay rek laa ko may képp ki nga xamante mi ngi teral sa yaay.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante daal doon alali borom. Ñi nga xamante ne defal seen yaay, defal yaay jàmbur.
Mais son yi ku ko bëgg a am nan ngay def, son yooyu nga xam ne Djily Ndongo Lo génne na ko?
Waaw, son yi ku ko bëgg, ñun yaakaar naa boo duggee ci suñu YouTube wala nga dugg ci suñu TikTok bi ñu Djily Ndongo Lo, ci kàttanu Yàlla da nga koy am.
Ndeysaan, kon mi ngi noonu.
Vidéo bi ñu def rek fa lañ koy dugal ci kàttanu Yàlla, waaw.
Kon mi ngi noonu, Djily Ndongo Lo, loolu mooy projet bi nga xam ni yow Djily Ndongo Lo, nan ngay dundee ak nga nekk waykat, nekk fi nga xam ni mooy diwaanu Bawal, nekk fi nga xam ne mooy Touba, da ngay génn di way wala da ngay nekk fii di way di ci fon yi?
Waaw.
Parce que damay gis ngay ànd ak ay comédien di way ak ñoom, genre yooyu noonu.
Waaw, Touba kenn ku nekk xam sëñ bi am na lu mu fi tere. Lu bëree bëri mënut a fi am. Waaye am na ci ñoo xam ne dañoo sentir suñ baat yi lañ soxla. Tegguñ defuñ dara, waaye buñ ñëwee ci sët Sëriñ Touba rek, sët Cheikh Ibra Fall yi ak ñi nga xam ne dañoo bëgg. Bu ñu amee xew dañu fay woo ñu defa France. Waaye leen ci suñu voix kese. Seen xol yi neex, ñu teral ñu. Ñu dem ñibbi. Ñu ngi dem ay Dakar rek. Ndax Dakar dama fay am programme, macha Allah, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg te Yàlla tax. Waaw, ku ci mel ne sama jigéen Ngóone. Muy nit ku baax koo xamante ne ginnaaw Yàlla tey, macha Allah daal, am na côté bu ma jàppalee. Muy jigéen ko am jom, nangoo liggéey lool. Waaw, damay dem ay Dakar ak ba Mbour, Thiès, fu ne dama fay dem. Sama téléphone laa yor daal, képp ku ma jox programme.
Ayca.
Ba ma waxee.
Ayca, moo ngi noonu. Xaal bu toj, xaal bu toj, est-ce que mën nañ la xam lan mooy projet bi? Parce que émission bi mi ngi toll ci cappaandaw gi di waaj a jeex. Lan mooy projet xaal bu toj?
Waaw, projet yi maanaam mooy li nga xamante ni moom la ñu dëgmal rek ci suñu wàllu mu liggéey. Am na ay projet yoo xam ne moom ñu dëgmal teg ko pour liggéey ko, pour jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo xaal, say bëgge xaal. Yaakaar naa dañ naan Sénégal gépp ak bëgg xaal quoi. Waaw, mais rawatina nag Bawal gi ñu dëkk.
Mais anif bi nag, anif.
Waaw, anif bi dañ ciy wax. Waaw, kooku dañ ciy wax. Waaw, moom defoon nañ ko daaw, fekk déwén dañuy baaxantal, dañuy baaxantal.
Mais xaal bu toj mooy kan? Xaal bu toj mooy comme turu xaal bu toj daal, xaal bu toj. Waaw, toj daal.
Waaw, lu indi turu xaal bu toj. Waaw, loo lu àdduna loo gis lu ne création la quoi. Waaw, ndaxte dañ ne artiste bi nga xamante ni moom lañ mën a jàppee ne kii mooy artiste bi nga xam ne am na xel dëgg te moo ngi créer, moom lañ mën a jàppee artiste.
Ndeysaan.
Mais ku dul créer rek mënuñ la jàppee artiste. Création la quoi, comme ni gars yi di créer rek. Comme ni gars yi di créer noonu la ñuy créer. Xaal bu toj création la. Ñu créer ko nag muy suñu tur boo xam ne moom la ñuy présenté woo fu ñu mënti dem. Nit ñi bëggal ko seen bopp tamit di ko béggee. Bañ ci dalee dox ba léegi tamit gisuñ ci lu ñaaw, gisuñ ci sabotage.
Ndeysaan.
Ñu ngi ciy gis loo xamante ni lu kaay suñu njort la. Te dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk ko.
Voilà, kon ñu tëj foofu. Xaal nga gërëm ñi ngay gërëm, Djily Ndongo Lo gërëm, ñu tëj émission bi parce que ah tarkaala bala ma koo tëj tamit may maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu parce que ñaareel yi, man dama am ay xarit yoo xam ne ñu bëri ay ñaareel lañ, dañoo dal sama kaw barki démb. Émission sama dernière émission bi ma mujjee def, am lu ma wax ci ñaareel, ñu dal sama kaw. Naan ma maas aawo yi ñi ngi esteti di ñu dal, mais aawo yi ñoo leen gën a texeet ñaareel yi. Aawo bi ci bis bi ci tata bi la dugg di lekk mburu. Yow nag xoolal yëfi dof yooyu, nan ngay duggee ci ay tata di lekk mburu ba fàtte sa téléphone foo ko tegoon? Xoolal, dafa dem ba àgg fi mu war a wàcc, làmb xool xool, gisul téléphone bi. Gaa yëpp tata bi ñëpp taxaw, borom tata bi naan ko: "Yow, est-ce que téléphone bi bàyyiwoo ko sa kër?" Mu naan ko: "Indi naa ko." Déglul waxi dof yam tontu. Parce que man bi may dugg ci mburu mi di lekk appareil bi, boobu téléphone baa ngi sama poche. Xam nga yow na ngay duggee ci mburu di lekk ay appareil?
Lan la aaw?
Mu ne boobu tata baa ngi ci poosam. Mu ne bi muy dugg ci mburu mi di lekk appareil bi, boobu tata baa ngi ci poosam. Aawo yi wax loolu. Aawo yi kenn, aawo yi duñ tus. Ay ca tarkaal la moo tojuñ fenn.
Duñ tus. Waaye kenn du ñaareel yi, bala maa tëj, ñaareel bi di war a dem nag di këram di ko tàngaloo ceeb, mu jël palaatu kaw suba di ko tàngalee ceeb. Dafa nga ne loolu yëfi nit man daal ñii man jaaxal nañ ma rek.
Waaye kenn du siiwal tarkaal la. Laal kolos nga abonné mu jeex, ñu la koy sem sax kii.
Li ñuy tàggatoo, di sant Cheikh, di sant Ama, di sant ku ci mel ne Iba Mbaye, ñu naan ko Jabaay, sama nit la. Di sant sama papa Déthié Fall ak Ana Faye. Waaye di sant kenn ci man, muy Ndey Mbëgge, maa ngi lay sant lu bu wér a wér, borom gawlo Ndey Mbëgge. Sant naa la. Di sant sama doom Cheikh Omar. Waaw, di ko béggee lu wër a wér a wér, di ko sant, maanaam sant gi ma koy sant dafa fees sama xol. Moom Cheikh, ndax kenn la ci man.
Ndeysaan. Cheikh nit ku baax, nit ku bëgg aar.
Wax dëgg fa Wallaay.
Nit ku bëgg aar ak ama maa ngi koy bëggee. Ndeysaan, kenn du moom.
Di bëggee tamit kenn ci man.
xale boobu nga xam ni daa booba yàqu.
Dafa boo, dafa rafet.
xale yee ko topp.
Dafa boo, il est Il est mignon.
Am na lu mu sangoo. Tarkaal la.
Il est mignon moom Ama, mais.
Di ko sant moom nga xam ne moom mooy madame Mbaye, sama lépp la. Cheikh Sow bu marché Ocass, maa ngi koy sant di ko gërëm. Aw ma fayam, mook madame Mbaye kenn la ci man. Ki nga doon wax sànq muy yaali an di ñànku, kooku mooy li ma la wax sànq rek, ñun ñoo ñëpp benn lañ. Nit ku oyof la. Kooku dama koy delloo njukkal, maanaam du ma wax quoi, ndax li ñu seq xam nañ ko, Sénégal xam na ko, kon kooku daruñu ci def. Di sant waa Mbàkke Bawol gépp, rawatina tabla caabi gépp, maa ngi leen di bégg. Ah, mu ngi noonu.
Ndeysaan jili, yow looy tëjee?
Waaw, di santaat rek, di santaat waa Touba bu baax a baax. Di sant waa Darou Manaan ba Xayra ak fu mën doon ak àdduna ñëpp. Di sant sama yaay, di ko delloo njukkal bu baax, muy soxna May, ndax moom laa am ci sama àdduna. Man nee naa sama yaay mooy sama wasila, mooy sama lépp. Ndax feccam liir bu neexee ndajaa jàpp ci wagg ya. Te képp ko man rek yaay moo la mënal. Ndax bu neexoon yaay tey doo dem bay taxaw fenn di way. Di sant sama jigéen bu baax nag, muy sama xarit, yéene ma, muy jooy joor joor may këpp nga xamante ni macha Allah lu mu defarut ci maquillage ak du normal. Muy xale bu bëgg boppam, di ku gëm boppam, fonk boppam, respecté boppam, bëgg jëkkëram, nopp ko ci xolam bi, bëgg ci xolam bi, muy joor sama jigéen, sama yaay, di sama xarit, sama lépp, yéene ma lu baax, di ma déglu lu baax, di ma conseil, di ma jàppale. Di leen sant nag yéen ñi nga xamante ni ma macha Allah tamit yéen fi taxaw pour wane ndaw ñi. Ndax kenn di doonul yéen. Ndax nit dañ ne bu xamul ci yoon nga ne ko yoon wi ngay jaar ba mu xam yoon woowu, am nga ci tuyaaba. Ki xiif nga jox ko mu lekk ba mu suur, naan ba màndi, am nga ci tuyaaba. Yéen ñi nag nga xamante ni taalamaa yéen ñoo war a mën a waree pour suñu liggéey di feeñ.
Siwal.
Siiwal Siweul TV, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
TV.
Di leen jox seen wàcc, waaye kontaan naa ci yéen. Di xam ne dinaa def lu neex loo xamante ni yéen a koy tax a jóg ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan, kon mi ngi noonu aca waa Siweul TV jili na dina programme lu garaaw, ndax Siweul TV télé bi nga xam ni ah moom la ñëpp. Ayca, bala maa tëj nag, di gërëm ñi samay nit. Di gërëm ki nga xam ni moom mooy BMG ah ndeysaan, nekk koo xamante ni nii tarkaal la, mooy ñawal artistes yi, di ñawal ki nga xam ne mooy Jaw Ketchup borom Medina, mais tamit di ñawal Mass Comedy. Gis nga fi ma génn ah, kontaan naa. BMG borom Touba 28, nekk foofu ca Touba 28. BMG, numéro téléphone am di 77 390 96 87. Kooku mooy BMG, 77 390 96 87. Kooku mooy BMG, nekk foofu ca 28, centre commercial Aynu Rahmati. BMG, kenn du yow, kontaan naa. Ndeysaan, nii la ma def, nii la ma def. Xam nga ni lii du ay fo. Xale bi foofu foo mënti nekk Sénégal, boo ko woowee mu ñawal la, mu ñawal la. Fépp foo mënti nekk Sénégal, boo ko woowee mu ñawal la. Ndeysaan, yónnee la ko. Kooku mooy BMG, xale boobu nga xam ni boo duggee ci page Instagram am da ngay, man damay dugg sax di seetaan. Kooku mooy BMG. Ayca, di dem ba nga xam ni foofu mooy Saly, am programme bu fay xew ah ndeysaan, le 12 décembre, programme buy xew foofu ca Saly. Kan moo koy organiser? Ñu ne Tubi. Tubi moom moo koy organiser foofu ca Saly. Man Mass Comedy maa nga fa. Ndeysaan, concert bu neex lay doon, dinaa ñëw reetaan loo ñëpp ñu kafree. Ay ca Tubi, le 12 décembre du yomb de, dama koy wàcce. Jili yëkkatil ndeysaan.
Le 21 bu leen ko fàtte.
Le 21 année fu xaal bu toj la. Artiste comédien yëpp yaa ngi, artiste comédien yëpp ña ngi fa, mais Mass Comedy ma nga fa ndeysaan, waaw.
Waaw ndeysaan, waa kii TV.
Siweul TV.
Siweul TV.
Ayca, kon kenn du si. Ayca, rendez-vous bi chaque samedi lay doon, chaque samedi ñu leen di bégal fii nii ndeysaan. Leen ko xaar chaque samedi.
Waa Siweul TV ñoom lay wayal, xale yi gëm seen bopp lool. Siweul TV dañoo bokk ndey ak baay, boo ci laajee waaw waaw laal kële. Siweul TV yow boo koy seetaan sa xol day neex. Siweul TV su ma leen di seetaan sama xol bi dafay neex.
Ndeysaan.
Seen bopp lool, ñoom daal di wayal xale yaa ngi Siweul TV mu may yëngal. Per bu xal nee na moo koy yëngal. Si gil ma lay seen benn gëla mu lay maas.
Tarkalla.
Xale yaa ngi gëm seen bopp lool waar. Siweul TV dee ko seetaan di abonné, dee ko seetaan di abonné, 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 jaarama waaw.
Seetaan abonné, chaque samedi muy neex.